Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni uciduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxu woon a defe, muy di leen andil xissay yonente yi. Tey jii nu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi, te mooy yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Waaye nu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayiduna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ñu def benn laltaay bu gàtt rek. Laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa. Ñan ñooy yonente yi? Ñi ñuy tudde ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan? Ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. Loolu li ko sabab mooy dafa am ci falasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent, weddi seen am ni mënta nekk. Moo tax war nañ ci joxe wàll lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu. Waaye ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo, ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo. Waaye ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di jouer, muy lan mooy fonction bi mu war a liggéey. Danañ ci tudd it limub yonente yi, wax it war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñoom yonente yi, tudd ci it mucc gi leen Yàlla musal, andi ci tomb boo xam ni it dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi. Danañ ci andi it seeni mujizaat, dooru andi it xissa yonente yi, li tax Yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk, njariñ yi ci nekk ba tax Yàlla dina ko nettali. Leeral ci it alquran ngir mi mu jaar ci nettali xissa yonente yi, doog a dugg nag ci sayiduna Ibrahim mi abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. Kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi. Yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi, yan leen ab wooteem, ñu war koo jottuli nit ñi. Jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi, ñi gëm Yàlla di def lu baax, danañ leen bégal ci yoolub Yàlla ak payug Yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw. Waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw, xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna. Loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin, mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe. Fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam, te mooy yéwénal jëfam, ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna, duñu am it tiitaange ëllëg. Am na ñoo xam ne dañ koy firee ni Duñ jàq ci dara ci lu agseegul, du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit, waaye duñu jàq it ci lu leen raw, ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo sunu borom la nekk, te lu mu def rek ci xikma la ko teg. Walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuquun. Ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya, mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore goog yi. Loolu kon mooy aayab alquran bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg. Yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, di jaar ci seeni xel ak li ñuy tudde alxawaasul xamsa, ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama. Alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp. Fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis. Am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ko, ak làmbu daj. Am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas. Ak mos. Am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf, waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax kepp. Ak fóon, am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi. Kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa. Yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel, waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa, muy am na loo xam ne ak dégg lay doon, am loo xam ne gis lay doon, am loo xam ne làmbu daj lay doon, am loo xam ne mos lay doon, am loo xam ne banamte ko ak xet lay doon. Waaye xam-xam bi di leen dikke ci ay xeet yu bokkul, ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel. Yiisaa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct. Yiisaa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama. Yiisaa xam-xam bi dana leen dikke ci gént, ci biir nelaw, ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la, ku dul ab yonent doo ko xam, façon jaar-jaar yam leen di jaar pour ñu. Waaye yoon woowu sun borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Yoonu xam-xam boobu yi leen son seen borom di jaarale, te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama, mbaa ñu wax yu leen ko, mbaa ñu gént ko, mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel. Façon xamin woowu yi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Dafa am ñu ñuy tuddee, ku ñuy tuddee nabiyu, am ku ñuy tuddee ar rasul. Lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul? Borom xam-xam bi dañuy wax ni an nubuwa mën naa yem rek ci borom, muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yem ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko, kooku li ñuy tudde nabiyu. Yisaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàllale ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox, melokaan yuñ mel, suñ borom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn, mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom. Teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi, moom la ñuy tuddee ar risala, te mooy message ab yonent. Boroom ñu di ko tuddee rasul. Kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabiyu lay doon, waaye du caageen nabiyu ba mu doon rasul lay doon, ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul, kon doon na nabiyu ba noppi door a doon mursal. Waaye ki nga xam nag dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi, kooku la ñuy tudde nabiyu. Moo tax kon bépp rasul rek nabiyu la ba noppi, te du caagee ne nabiyu bu ne rasul la. Waaye am na ñeneen nag ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni, nabiyu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jotli ko nit ñi. Mu mel ni dañuy ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoonub téere, ñu jàng téere booba xam ko di ko jotli nit ñi, nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu boroom xam-xam yii di jotli Diine yonente bi ak sëriñ si. Am na ñu ni kooku mooy nabiyu, mooy koo xam ne dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya ko jiite woon ak jotle ko nit ñi. Bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees, moo indi sharia bu bees. Am ñeneen ñu dikk ni déedéet, yonente yi, ambiyaa yi ak rasul yi benn maanaa lañu amee. Nabiyu mooy rasul, rasul mooy nabiyu. Lii dafa jóge ci ar risala, lay jóge ci an naba'u, te an naba'u mooy alxabar. Kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko borom xam-xam yi waxe. Yonente yi ak seenug mën a nekk. Falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel, ay matérialisme lañ. Matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa, woo dàq ko ba mu set, dàq yonent yépp, wax ni dañoo bëggoon a defar képp, jaar ci yoon woowu, wax ni Yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen. Ñoo falaasifa yépp yam, ay xalaatkat képp lañ. Waaye loolu wër sa jaaxal kenn, ndax kay nattable amuk Yàlla war naa mën a nattable amuk yonent, war naa mën a weddi ab yonent. Waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam, bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. Bu fekkee nit gëstu na, dana gis ni àdduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon, lu mel ni diine yahud ak diine nasaraan ak diine islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia, waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm, dëppoo ci tawhid, dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan. Kon yonente yi ñett yooyu moom ñoo ci dëppoo, ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni Yàlla ko am la, ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax, ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la, mis la boo xam ne suñu borom dina ci dajale ña jëkkoon ak mujj ñëpp ngir àtte leen ci. Kon loolu moom yonente yëpp dëppoo nañ ci loolu. Dëppoo googu ñu ci dëppoo te yëgoo wuñ, xamante wuñ, komplo wuñ ko, war naa mën a may borom xel mu rafet ci nit lii ci sunu borom la bàyyi ko tabaaraka wa taala. Waaye bu dee ci tegtalu xel rek, nubuwa doonut lu sori xel, ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa. Danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame, te mooy li ñuy tuddee al ilham, al ilhamul xayawaanaat. Boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar, mooy bóof seeni nen. Am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj, kawe na ak segg. Ci misaal, dafa am ay gunóor yu ñu tuddee nicrophore. Nicrophore dañ ko gëstu ba gis ne nicrophore bu nenee rek di daal di faatu ci, di daal di dee ci saasi. Bu nenee rek di daal di dee ci saasi.
Nga xam ni du gis doomam mukk. Waaye gunóor boobu ñuy wax nicrophore, jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor, ay xayawaanaat, ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi, ngir doom yi nekk ci biir buñ génnee, bu ñu génnee rek am luñ dunde. Te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg mooy moom la doom yi war a dunde. Waaw, ana kan moo xamal gunóor yooyu yi ni seen nen yii ay doom a ngi ci biir, te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee, te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wii mu wut andi ko fi? Lan moo leen ko xamal? Te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi. Kon loolu bu amee, xel war naa nangu sun boroom jagleel ñen nat ci mbindeef yi ak wax yoom, di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon wu bokkut ak wii ñu xamoon tamit ko. Loolu daa war a mën a nekk. Lan mooy jagle nubuwa? Nubuwa nag ngëneelul suñ borom la, loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko. Nubuwa deesu ko amee ci am xel, nubuwa deesu ko fàggu, nubuwa topp Yàlla gu bari du ko maye, nubuwa deesu ko donn, nubuwa tànn ko sunu borom la. Sunu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. Sunu borom moo wax ni Yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent, mooy tànn ci nit ñi it ay yonent. Sunu borom bu dellu wax ci beneen aaya ne inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin. Sunu borom wax na ne Yàlla moo tànn aadama, tànn nuux, tànn ala Ibrahim, waa kër Ibrahim ak waa kër Imran, moo leen tànn ci kaw bi defi, defal leen ci xam-xam lu mu xamalul nit ñi. Kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw, seen muuste. Du woote boo xam ni it dañoo xool situation bi seenu société di dund mu naqari leen, ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi, déedéet. Waaye seenu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci waxyu bu jóge ci suñu borom. Moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi, mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi àdduna yi, mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi. Déedéet, yonente demewul noonu. Suñu borom dafa wax ni yunazzilu almalaikata birruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an andiru annahu laa ilaha illa ana fattaqun. Suñu borom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andik waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam, di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam, digal leen ni leen xuppee leen, xupp leen nit ñi ci xamal leen ni leen amul benn Yàlla bu dul man, kon nañu may wattandiku te di ma ragal. Yàlla digal na yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leneen. Qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay, ca suuratu Yunus. Yonente bi la Yàlla wax ni ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp, li may wax lu ñu ma wax yi rek laa mën a topp. Ak yonent gi Yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi, amul ñenn ñoom bàyyi bañ leen yónnee ay yonent, ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jaamu ko. Moo tax mu ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut.
Mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent, la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu Yàlla te wattandiku yiy bewloo. Waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala. Ginnaaw bu ñu woote nag am na ñoo xam ne sunu boroom moo leen baaxee gindi leen, waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. Ana ban fonction la yonente yi di liggéey? Fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo. Ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tëgg. Muy woo nit ñi ci ñu gëm Yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc, muy bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi, ci la texeg nit ñi nekk ci àdduna ak ci àlaxira, te mooy àtte, indi àtte yi ñu war di jaar. Ñett yi moom la Yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. La ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni Yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. Ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bis boo xam ni sun borom dina ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj, àtte leen lu waaye defoon mu fay ko, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi li dagan ci ñoom ak li araam, ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ne moo war dox seen diggante, kenn ku ne xam fa nga yem. Ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. Limub yonente yi ñu bari lañu. Am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee 100,000 la ak 20,004. Ña ca doon ay mursaloona toll ci 313. Waaye alxuraan 20 yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal, kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko, ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal, xam ne ñi Yàlla yónni moo leen yónni te lam leen wax lépp dëgg la ak doonte xamu leen. 25 ñi alxuraan tudd mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci, Aadama, Idris ak Nuux ak Hóod ak Saalih ak yonent Yàlla Ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji, ak Luut ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Shuaib ak Ayub ak Dul Kifl ak Muusa ak Haruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyas ak Alyasha Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam. Kon ñii ñooy 25 yonent yi alquran tudd. Am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen, waaye junj na leen, ndax junj gi mooy li mu wax yonent bi ni ko wa rusulan xad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. Wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen, waaye am na yonent yoo xam ni nett liwuma la leen. Yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel, dañoo gënante, ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, mooy am na ñu ma gënal ci ñenn ñi, yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn ñi. Waaye Yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi, ndax daf ko yónni ci nit ñëpp, te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañ leen daan yónni ci seeni xeet. La ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp. Ni mu waxee ni Wa ila aadin axaahum huudan, ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan, ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban. Waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp. Ci moom it la tëje nubuwa gi, ci la ko jeexale. Ba tey loolu beneen cër la, mooy li sunu Boroom wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Mooy Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye ab yonent bi Yàlla la, tey ki mottali nubuwa yi, nubuwa yi. Am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm. Suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi. Ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi, mooy dañoo am dogu yu dëgër. Suñ boroom tudd na leen, tàmbale ko ci Noox, juróom lañu. Wa minka, kaaf gi damir ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa. Kon yonente bi la ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Yonente yi dafa war ñu gëm leen. Gëm yonente yi ci ponki xaqiida islaamiya ci la bokk, ci ponki pas-pasu islam la bokk. Suñu Boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa isxaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya Muusa wa Isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waaw, noonu la ko suñu Boroom waxee, dafa digal leen yéen nee leen gëm nañu Yàlla, gëm li ñu wàccee ci nun, gëm li ñu wàccee woon ci Ibrahima ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Lasbaat, te mooy sëti yonte doomi Yaqub ya, gëm it li ñu wàccee ci Moussa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yépp mu jóge ci seen borom. Duñu xàjjale diggante kenn ci ñoom, ndax ñun ay jullit lañu. Képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran, ab yéefar la, weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. Borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi Yàlla ak yonente yi, bëgg a xàjjale diggante Yàlla ak yonentam, di wax ne dinañ gëm lii wedd lee, bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu, ñooñu ñooy ay yëfar dëgg. Yonente yi sun borom daf leen a musal ci yu bari. Xikma bi Yàlla, xamuk Yàlla aku xereñam, lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko, gën a mat ci nit ñi ci ni leen suñu borom bindee, gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko, ëpp leen xam-xam, gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la, ndax xikmaam loolu la laaj. Xereñu suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef yi, ci bind, gën leen a mat ci ay jikko, ëpp leen xam-xam, gën leen tedd aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit, bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ, lu mel ni di leen daw, nit ñi di leen daw, lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee, loolu lépp suñu borom leen ci musal.
Ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi, te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi, te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw. Kon moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp, sàmmal leen boppam, jubbantil leen boppam. Sun boroom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina, mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi, ndax yaa ngi ci sunu càmm, mooy noo ngi lay gis. Waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni. Suñ boroom moo leen yaral boppam, moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar, ay moy Yàlla yi duñ ci dugg. Moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp, waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom. Ginnaaw buñ fi jógee it, yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gañ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñuy dund, lëndëm lëndëmi àdduna bi ñu nekk, di leen leeral yooni njub yi. Kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon, sun borom digal ñu ñu roy leen. Moom la wax ci aaya bii ni ulaika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadih. Suñu boroom wax ci alquran ni ci suuratul An'am ni ñooñi ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere, jox leen sama atte, jox leen ak nubuwa. Yéefari Màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu, jàpp leen te duñu leen weddi. Yooyu yonente yooyu ñooy ñi nga xam ni Yàlla moo leen jubal, daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy. Waaye bu ko waxee yonente bi xeet wépp la jublu wax, dañoo war a roy seenu njub. Yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp Yàlla, nekk ci yamukaayu jaamu Yàlla, nekk ci njobbaxtanul jëf lu baax. Wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina. Suñu borom nee dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal. Wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati, nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax, wa iqaami salaati wa itaai zaka wa kaanu lana abidin. Def lu baax, di taxawal julli, di joxe asaka, te nun lañu daan jaam, daan ñu jaam. Yonent yépp Yàlla dàq na ci ñoom wor. Wax na ne wa maa kaana li nabiin an yaxulla wala an yuxalla. Am na ñu jàng an yaxulla, mu mel ni kon wor yi la dàq ci ñoom, muy amul benn yonent boo xam ni dana wor. Alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonent yi, ndax biibal bi ci Ancien Testament bi dafay melal lenn ci yonent yi ci ay naxe kan maanaam ak wor, di leen tuumaal it toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi. Ndax boo demee ca biibal ba wala Ahdul Xadim mooy Ancien Testament, da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor, tuumaal na fa Luut ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen. Ma nga fay wax it ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa. Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna kole nelam boobu mooy Uriya. Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna. Waaye Alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yépp, waaye amul benn buum dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yooyu. Ambiya yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp.
Dëgg la nag, benn benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom, mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom, ñu di leen ca yedd. Waaye nag njuumte yooyu de du àgg ci wàllu pas-pas, du àgg ci wàllu jikko ju yàqu. Ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq Yàlla, ngir la ko waral mooy dañoo xam, ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg Yàlla, ñu gën a xam nit ñi rëyug Yàlla ak màggaayam. Moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañlu, waaye du caagee ni bàkkaar bu ñu def la. Seenu jéggalu du caagee ni bàkkaar bu ñu def la, waaye dañuy jàpp ne dañoo gàttañlu ci àq suñu borom. Ambiya yi ñooy roy teef yi mbindeef yi. Ba ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom, ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu Yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy Yàlla. Loolu yi moo waral suñu borom digal nu ñu roy leen, di dox ci seenu doxin, di leen jéem a niiru niiru sunu kem kàttan. Yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi. Naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu yi, waaye am na beneen aaya ba mu wax digal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roy te fi mbindeef yi. Yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yu jëkk ya ni ko ñooñee la Yàlla jubal, na nga roy seen jub. Ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy. Yonente yi am lu ñu tuddee ay mu'jizaat, te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal. Yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef, ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmmuñu ko. Waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg. Moom la sëriñ bi wax ca Tazawudu Sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa. Sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi sun borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la. Béréb ba sun borom waroon a wàcce di fa waxee loolu yi, ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni. Mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax, moo xam ne Yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la, ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku man defal, ku mën na def. Mu'jiza te mooy kaawteef yooyu Yàlla daan jaarale ci loxo yonente yi nag bokkut ak karaama. Karaama bi muy jaarale ci loxol wali yi. Am na ay mbir yoo xam dafay xar baax, sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi, waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa. Loolu ñu ngi koy wooye karaama, comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam, ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon, mu koy gis ci jamonoy sedd, mu ko fay ñëwal ci jamono sedd. Furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor, bu jamono cooroonee moom mu am ko. Loolu karaama la bu ko suñu borom defal. Naka noonu ginnaaw bu matoo xiif, suñu borom daf koo digal ëkku tàndarma gu fa nekkoon, mu ne ko na nga ko gësam. Ba mu ko gësamee, ba mu ko laalee rek ay tàndarma ju tooy wadde ca. Loolu ba tey lu xar baax la, waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent, moo tax loolu karaama lañ koy tuddee, mooy karaamatul awliyaa yi. Mu'jiza ba tey bokkut ak njabar, ndax du jaar ci Ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci. Ak njabar day doon lu ñuy jàng, mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ni la boo jaaree fii résultat sangam dana am. Xar baax googu ñu sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal wàll, mbaa mu di ko defal wàlli yoom, du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def. Ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab, am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga koo jàng. Bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam ni dana wuuteeg li nit ñi xamoon, waaye wuute na ak mu'jiza, wuute na ak karamatul awliya. Mu'jiza yonente yi, mu'jizaat yonente yi ay xeet la. Am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox, ndox mu ball ci aw doj. Day mel ni suñu borom daf ko bind, dafa dal di joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj. Mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox, dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox. Naka noonu niir wi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk, mu'jiza yonent Yàlla Muusaa la. Naka noonu xar gim ko xaraloon géej gi, nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi, mu mel ne dafa xar ñaar, ndox mi fàkku bañ am yoon muñ jaar jàll. Loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk. Am na ci mu'jiza xibaar lu ak seegut, lu mel ni Isa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg, mu di leen ko leeral te gisu ko. Loolu affaire xaybu la, suñu borom xamal ko ko, loolu ci mu'jiza la bokk. Am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature, muy safara liñ ci xamoon mooy ku ko laal mu lakk la. Suñ borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd, mu soppi nature bi. Loolu ci mu'jizaat yi yonente yi la bokk. Waaye mu mel ni xikma suñ borom ni mu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza, te mooy sa xar baax ga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne Yàlla la yónni, dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund, société bi ngay dund. Lu mel ne Isa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg, ngir boobu yahuud yi dañ daan weddi ruux. Mu'jiza Muusa feeñ ci aw yat, mu sànni ko mu soppi ko jaan, wann yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum. La ko waral mooy njabar booba, jamono booba waa Égypte, waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllu njabar, mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba noppi nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def ñoom. Kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi lan la ay nitam gëm mu doon la leen gën a yéem, mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawe leen ca ba duñ ko séen, ba duñ seen pëndam, ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la, Yàllaa ko yónni. Alxuraan mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy, bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam. Waaw, ndax arab yi bi yonente bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa, gëm lool balaaxa, gëm lool ak mën a wax wax ju neex, ba daan daje ci marché bi ñuy wax Okaaz, kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu. Waaye Yàlla jaarale mu'jizab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alquran mu ëpp leen fasaaxa, ëpp leen balaaxa, baat yu gàtt mu mën cee leeral loo xam ne bu ñu ko doon leeral bootul ay tër yu gudd gudd ci lañ koy wax. Ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mënee indi leen. Xul faatu bi suuratin misli.
Te teewut nag xeeti mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu baree baree bare daan leen reggal ci ñam wu néew. Loolu am na ay yoon yoon ci histoire am. Am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak seegutit lu ci bari mu déclaré ko, leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët ci nam ko waxee woon. Kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mujisaatam, waaye nag xeeti mujisaat yi yonente yi daan def yépp it lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko. Borom xam dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir, juróomi xikma tax mu nettali ko. Ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii Yàllaa ko yónni, ndax yonente bi ab ummi yu la, daawuñ ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasaraan yi, daawuñ ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab. Kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon, wala boog lu ci tombe wut ak moom it la gën a wér la andi, loolu day tegtale ne ak wax wi la gu bàyyi ko ci suñ borom ni mu leen ko waxe. Moo tax suñ borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asatirul awwalin naktatabaha, wax ne ah lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya la rek, léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali, dañ ko koy jàngal suba ngoon. Waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, nee leen Yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bii ci man. Kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xikmam ñaareel bi ci ne ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan xis Yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom, mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko Yàlla nettalee tagg leen ca. Naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ca ñu mën koo moytu. Loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax Yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon. Ñetteel bi, sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam, ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon. Loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon, dana xam ni Yàlla musal na ko ci lu bari lum tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe, waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni Yàlla musal na leen ci diis diis yu bari yum tegoon xeeti yonente yi jëkkoon, yum tegoon xeeti yonente yi jiitu woon yonente bi sax. Moo tax am na lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, sun borom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin. Ñoom dañ koy tafsira ni an ni'matu zahira, xéewal bu feeñ bi mooy woyafal gi mu leen woyafalal yan yi sharia yi, waaye al batina xéewal bu nëbbu bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi, lim leen teg woyaf na te lim leen di fay ci ab yool diis na, ndax benn boo def ñu fay la fukk. Am na sax def-def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba 700. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
Xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ya ngir jublu koo yar, jubloo yar xeet wi, jubloo yar aw xeetam. Ndax bu tuddee yonente ya ak seenub yool, dana leen ci soññi, soññi leen ci jëf ju mel ni jañ daan jëf. Bu tuddee noonu Yàlla yi ak seen mbugal it, dana leen ko moytandikuloo, moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def. Kon loolu façon yar la. Yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii, lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw, na nga ci góorgóorlu. Maa nangam bii kat amoon na, lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan, na ngeen ko moytu. Loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni Yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi. Moo tax mun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni Yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit, ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant, sa xel dal ci li nga nekkoon. Kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna, ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte, desal fi seeni jeexit ba bis penc, loolu ci gaawee ak pay la bokk. Te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xememteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin, mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci ñu mujj ñi. Loolu ñu ngi koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna. Kon juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam yi wax ni moo tax suñu boroom di nettali xisa yonent yi ci Alxuraan. Feeñal nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom, aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax ya fi jiitu woon, dalal am xelam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonente yi ngir coono yi leen tegoon teguñ ko ko, te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay. Ak nag yar nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñi daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñi daan def, ak nag bàyyi fi seeni tur ñu di leen fàttali. Juróomi xikma yooyu lañu wax ni moo tax suñu boroom di nettali xissa yi yonente bi ci Alxuraan. Waaye ngir mi Alxuraan di jaaree nettali xissa yonente yi, Alxuraan buy nettali xissa yonente yi wala xissa ñeneen ñu dul yonente yi, danañ gis ni day indi xissa bi ci matière taarix ak xew-xewu taarix, waaye nag daf koy indi andin woo xam ni andinu adab lay doon, te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg, la tax muy nettali xissa bi mu dëgëral loola. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan, waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan. La ko ci ñor rek la naan cuqit nettali ko. Bu fekkee ñum jubloo xuppale ci dara day nettali xissa bi, waaye nag day fab la ko tax a jóg, la ko gën a ñor mu dëgëral loola ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye du càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire, tàmbalee ci diw, doomi diw ak diw, jaar na barab sàngam, jàng na barab sàngam, jaar na fii, def na lii, def na laa. Déedéet, day seet li daan cuqet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple, mu indi ab yonente ne jaaroon na barab sàngam, def na nangam, fii lañ mujjoon. Kon Alxuraan noonu lay nettalee, waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ca bopp rek ba ca mujj ga. Loolu moo waral sax Lenn ci mustashrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewut feneen, ndax xissa bi du ko andi lépp, day andi tuuti rek daal di bàyyi. Waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa, xet nettali taarix da koo taxut a jóg, waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaroo ak ngir ñu mën caa jànge. Bu defee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu lay indi. Te teewul nag am na ci sax benn benn xissa alxuraan yoo xam ni daf koo nettali nettali gu mat sëkk, tàmbale ko ca bopp ba ba ci cat la, ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àggee comme ni mu nekkee niñ ko gisee ci saaru Yuusuf. Waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi, ndax lenn loolu muy indi nam toll la ko ci ñor dikk na ca, dana ca fekk, dana ca mën a mate. Yisaa day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko bu jëkk, xissa bi xam nañ ko. Loolu da ngeen gis jamono bu ne borom xam bi di jëfe noonu, wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xamee, daal di yem foofu. Waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière taarix taxu ko jóg, waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak roye ci nit ñu baax ña doon jëf jëf ju baax ba am ngërëmul yàlla, loolu yi moo ko ñor ci xissa bi. Kon loolu yi ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo, nit ñi mën cee jëlee ay xalam, nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla. Moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xissab yonente bu jeex, ma indi ay bind yuñ ci mën a jànge ci déggin yi ci borom xam-xam yi dégg nag, ak leneen lu ma ci mën a dolli ci sama dégginu bopp, te bàyyi nit ñi it nag ñu seet seen dégginu bopp ñoom tam lañ ci mën a dolli, waaye xissa yi loolu ko tax a jóg. Su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo danaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam mbaa nga bëgg ko yërali sa bopp nga mën caa dem. Tey jii nag ci njëlbeenug weeru tabaski wii di ci mujj ci atum gàddaay gi 1429, tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009, ñu tànn xissab baayu yonente yi di Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko. Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp, muy yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam. Mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko. Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla, woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla. Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom. Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla. Moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba fàww la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam, ci ñu xam ni royteef la ci sellal, royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla. Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya, mooy baayu yonente yi. Bépp téere bu wàcc ci téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw Ibrahim rek, yonente boobu ci sëti Ibrahim la bokk, ci ay nitam la bokk, ci ak njabootam la bokk.
Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent, muy Ismaayil ak Ishaq. Ismaayil mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy maami arabi Hijaaz, Hijaaz yële, mooy maami arabi Hijaaz, ngir askanu arabi Hijaaz yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismaayil, muy Naabit ak Qaydar. Alquran junj na baayuk Ibrahim, baay gi Ibrahima doon baayu arab yi. Mi ngi wax ak jullit yi ni leen: wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraji millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl. Kon baay gim doon baayu arab yi, aaya boobu junj na ko. Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu Ishaq, doomu yonent Yàlla Ibrahim la. Moom Sarra moo ko jur, soxnaam suñuy wax Sarra. Ishaq moom yi moo jur Yaqub. Yaqub moom la ñuy dàkkentale Israil. Israil moom yi muy Yaqub moom la ñuy askanale mboolem giiri bani Israil yi. Te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko, ñu jeexe ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam. Te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettalee, moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo, doon am yaakaar gis sama bis bii tey, te gis na ko ba am ci mbégte. Sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo, doon na ko yaakaar, te gis na ko tey ba am ci. Alxuraan ba tey junj na baayug Ibrahima gim doon baayu yonent yépp, yonent yi bari, yonent yi ñëw gannaawam ni mu doon seen baay. Alxuraan junj na ko, ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi daawuda wa suleymaana wa ayuba wa yusufa wa muusa wa haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa zakariyaa wa yaxya wa isa wa ilyaasa kullun min as-saalihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala alaalamin. Tuddal na ci Loot, te Loot doomi mbokkum Ibrahima la, waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir, doom la ci moom. Kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahood yi ak nasaraan yi ak jullit yi. Danañ ci xame ni yonente yi ñetti diine yi yépp it danañu daje ci wenn askan. Kon ñoom ñoo bokk benn cosaan, ñoo bokk benn dayo buñ dox jëm. Dayo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko. Alquran, suñu boroom wax na ci alquran ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxa ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Kan mooy Ibrahim? Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Arxu ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibn Nuux. Askan woowu dëppoo nañu ci diggante Ibnu Kathir, moom la tudd ca Albidaaya wa Nihaaya, moom la As-Sa'labi yu tudd ci Xisasul Anbiya ba ñuy tudde al Arais, ànd ak lu néew ci ak wuute nag lu ci am, ndax kii bind arxu, boo demee ci Ibnu Kasir moom mi ngi bind raaxu. Saalix la Sa'labi yu bind, Nga dem ci Ibnu Kasir bind Saalih, waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kasir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Saalabi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tudde woon mooy Taarix, waaye bi mu àndeek Namruus Ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu, boobu la ko tuddee Azara. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la wax xam dañ ko jubloo ayibale, li muy tekk mooy mu wajj, mooy ku jeng. Boroom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo, waaye Ibnu Kasir li mu wéral ci Albidaaya wa Nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus Kaldaani yoone yi, te mooy suufus Babil. Afif Abdul Fattah Tabara ci Mahal Ambiyaay fil Quran wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al Kaldaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. Nee na jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Muxiir. Nee na dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat, ci benn genn joor jëm ci wetu ndijoor. Wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñuy wax Xaaraan, am ñuy wax Xarraan ca suufus Kashdaani yoone yi. Kon ma nga woon Iraq, jóge fa dem Xaaraan ca Dimashq muy Saam, foofu la bàyyam faatoo. Ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoone ya ci réew yi Baytul Maqdis. Kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko. Demoon na it Égypte, Iraq la dëkk, fa la juddoo. Dem na Dimashq, jóge na fa dem Palestine, dem na it Misra. Loolu kon moo sax ci tukki yonte Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañ ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan, digganteem ak wàllum nooxit ma, toofaan ma, diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at, 1263 ci at dox na diggante wàllum nooxit ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu, kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. Am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp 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 ñeent ko masa moom, ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. Ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ñi ay yéefar lañu. Ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni. Ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj àdduna nga xam ne ñoo moomoon yilifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam, ak taaj. Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat, mooy ay xamtukat ak i tombukat, xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane, ak ñuy xamtu ci wàllu ki ilmu nujoom. Dañoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñoo ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. Xale boobu de moo war a soppi, dana soppi diine yi waa suuf, te sa alkande ak sa dañuk nguur ci.
Ci loxoy xale boobu lay jaar. Loolu dañoo wax ni munajjimoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax, am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiya yeneen jiitu woon. As-Suddiyu wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw bu feq leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisutu genn leer, ba jant beeg weer deseetuñu ak leer. Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar, daal di woo njabarkat yi, woo xamtukat yépp, laaj leen li leen loolu lu muy tekki. Ñu ne ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel gi ci at mii. Xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi ko. Namroos daal di joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey. Muhammad Ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen jiñ gis mu ëmb ci biir dëkk bi, ñu jël ko indi mu wutal leen béréb boo xam ne di leen fay tëj, ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko. Waaye mu ne yaay sun maam Ibrahima mi sun borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom, yaay sun maam Ibrahim moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb. La ko war mooy day xale, moom ci jëm boppam xamul ëmb bi, nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram. Loolu Ibnu Ishaq mu wax loolu. Ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namruus ni ko ngóor si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare, ëmb nañu ko ci guddi gii. Namroos foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi judd ñu rey ko. Waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko, dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji. Mu dem ci genn dex gu wow, ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb, daldi delsi wax boroom këram boobu ni ko am na doom, ma nga barab sàngam. Baayam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu, dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti, dugal ko ca biir, suturaal ko, wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndëgment yi duñ mën a agsi ci moom. Yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat. Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee mel at képp am na màggoog ku am 3 at. Diir bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñiy rendi xale yi danañ ko romb jàll, ndax jàpp nañ ni mag kii mag la. Kon loolu mooy li ñu wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ca aju. Ibrahim yaroo ci suufus Babil, nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci Yàlla yi ñu daan jaamu, loolu danañ ko wax ci bunt bi. Boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ña ak dàggoonte gam dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp ñu di ko nettali ci bunt bi ñu dugg incha allah. Histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Babil, civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xërëm. Kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Babil la yoroon, dana nu dimbale ci ñu dégg aaya Alxuraan yi. Aaya Alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim.
Boo demee ci xisatul xadaara bu Wal Durant, benn mustasiq bu ñuy wax Wal Durant dafa wax ne waa Babila dañoo amoon ay yàlla yu bari. Dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. Dëkk yu ndaw ndawaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi, dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. Waaye dëkk yu ndaw ndawaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg, moom itam di ko jaamu, di ko jaamu, di def luñ mën ci sellal seen digganteeg yàlla jooju. Waaye nag yàlla yu ndaw ndawaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babila nag mooy bu mag bi mag a mag mag. Noonu la baree woon, waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ, waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu du ko tuddee Mardak. Mardak mooy yàlla yu Babila, mooy yàlla ji gën a mage ci yàlla yooyu ñu daan jaam. Kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jaamu, waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la, waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila. Loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire u àdduna di Will Durant jàngale. Moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njëggalu yàlla yooyu, daan ko tabaxal ay tabax yu mag, di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg, di indi aw ñam, di indi sàngara di ko teg ci kanamu yàlla yooyu. Ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla yàlla waan lañ kere woon di ko jaamu, di samp ay xiram ngir di ko jaamu, ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub, won ko dëgg, mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la, ni yàlla mooy ki tiim mbindeef yépp. Mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sauver leen ci caaxaan yi ñuy dund. Lam jëkk a def mooy laabiire leen, tere leen liñ nekk. Moom la alquran di tudd ci aaya bii ni wala xad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Saalabi yu nettali jële ci boroom xam-xam yi histoire yi ñu wax ni Ibrahim bi màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom? Yaayam ni ko man. Mu ne ko yow kuy sa borom? Mu ne ko sa baay. Mu ne ko kuy sama borom baay, sama baay kan mooy boromam? Mu ne ko Namroos. Mu ne ko Namroos kan mooy boromam? Yaay ji ni ko noppil. Mu noppi. Yaay ji dem ca borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si, sa doom ji la. Daat koy wax ni ko lii la wax. Baayam Asara ñëw, Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom? Mu ni ko sa yaay. Mu ni ko sama yaay kan mooy boromam? Mu ni ko man. Mu ni ko yow kan mooy sa borom? Mu ni ko Namroos. Mu ni ko Namroos kan mooy boromam? Ñu wax ni baayam daf ko pes ni ko noppi. Loolu yi la Saalabi yu indi ci xisasul ambiya ba ñuy tudde alxarais, ba noppi nag dëgërale ko wax bi suñu borom wax ni wala xad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma, ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko. Waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si, mu laaj baayam ni ko lii la mu ne ko lii ay giléem lañ ak i nag ak jur. Mu ne ko mu daal ni lii de mënta ñàkk ñu am boroom bu leen bind laa wax de, waxuma ki leen moom jënd leen, waaye boroom bu leen bind. Foofu la xalaate asamaan ak suuf, daal di wax ni ki ma bind Di ma wërsëgal, di ma lele, di ma màndal, mooy sama borom. Boobu benn borom bu dul moom. Wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm. Bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayi ko. Waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jariñ. Kenn du jënd ci moom. Bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex. Bu demee dóor bopp bi ni ko naanal, dangaa lambu rek, naanal comme lambu ga, ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjat ci réer googu ñu nekkoon. Noonu la doxe ba ayibal gi muy ayibal xëram yi siiw, reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw, siiw ci ak ay famille boppam, njabootu boppam, siiw it ci waa dëkk bi. Noonu la Saalabi yu nettali. Ibrahim woo baayam, di woo baayam, baayam la jëkka woo ci bàyyi jaamu xëram. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm yi, bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom, metti na ci moom, te baayam ko mooy ki gën a jege ci xolam. Mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn. Mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytandikuloo baayam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar. Waaye nag ci ban uslub lay jaar, ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu. Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu, leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njariñ. Moom la sunu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la, nabiyu la. Mu ni ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel, jox baayam layu xel. Lu tax ngay jaamu aw doj? Doj wi du dégg, du gis, amul kàttan ci man laa jot ci aw andil la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay. Continue di waar baayam, di ko woo ci ak dëgg, waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak mu ndànkal ak i teggin ak ub yar. Wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara, jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga, ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam, te bu boobaa lam doon jàllale du jàll. Waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe, déedéet, ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam, te boobaa baayam mën na ko fañ daw ko. Waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma sun borom defal boo xam ni mayu la ko, am na xam-xam bu ma may bu la mayut, kon boo toppee sama laabiire danaa la woon yoon wu wér. Mooy li suñu borom wax ci alquran, yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Mu ne ko yow sama baay, am naa ci xam-xam loo xam ne amoo ko, kon topp ma ndax ma jubal la yoonu jub. Yaa abati lima taabudu laa taabudu shaytaan. Mu ne ko yow sama baay bul jaamu seytaane, inna shaytaana kaana lirrahmani asiya, ndax seytaane day dafa mooy Yàlla, mooykatu Yàlla la. Yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takuna lishaytaani waliya. Mi ngi wax ni ko seytaane dafa mooy Yàlla, te it sab noon la, te moo la dugal ci réer gii nga nekk, te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum Yàlla la jëm. Waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dumooyu sama won gannaaw Jaamu xiram yi ba noppi di ko bëgg koo tere nañ nag boole ci ne ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul ginnaaw danaa la jam. Léegi nag dama bëgg nga sori ma, nga bàyyi ma ab diir, xaw maa sori ba sama mer dal. Mooy araaxibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxe lu dul ay teggin, taxul mu wax ak moom wax ju ñagas, dane ko rek salaamun aleyka. Salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow, benn lore du bàyyi ko ci man, du ci wax du ci jëf jëm si ci yow. Sama wàll li da nga ci mucc, dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk, ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan. Bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay gêner, daf lay lor, danaa la beru yaag saw nit, beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp. Te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore, jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu gi ngeen di jaamu seen yàlla yi. Noonu ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it, Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko ko dalee woon. Am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-dallin, nga jéggal sama baay ndax dafa réer. Waaye nag jéggalu googu gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam, waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la, dafa daal dañ ci moom. Moom la alxuraan di nettali ni wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyyah. Jéggalu Ibrahima kat, jéggalu gam doon jéggalul baayam kat, jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la. Sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya, dem fee ni fa waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam. Am na foo xam ne ay alxuraan boo xam ne dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abihi azara atattaxidu asnaaman aliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Lii moom dafay tegtale ni turu baayam Azara la, Azara la baayam tudd. Waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk, ñoom ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la. Ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la. Moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Azara la tudd, ndax moom la alxuraan tudd. Waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom, wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab. Loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la incha allah. Boo demee ci Sahih Buxaari yi nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Azara yawmal qiyaama, mu yor kanam gu ñëkk, kanam gi fagg. Ibrahima dana wax baayam ni ko ndax néewu ma la woon bul moom mooy baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la mooy. Ibrahima ni sunu boroom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi, te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande. Waaye nee na bu boobaa sunu boroom daf koy tegal, da ko cee tegal ni ko àjjana nag dafa araam ci ay yéefar. Noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoone yi, ni ko alxuraan nettale xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha akifun. Moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam dina waaw estati yi ngeen sax rek di ko jaamu lu mu da leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ, ñu dof lañ, ndax ñoo war a tontu seen bopp.
Lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax ñu li sabab ñu di ko jaamu, ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni baay ñu di ko jaamu rek, ñu di leen ci roy, waaye amuñ beneen lay budul boobu. Lay woowu ñu lay nag lay wu doyadi la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génnee di ko lay, sama baay ci lii laa ko fekkoon, ci laa nekk. Te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy. Nit kuy roy baayam, alxuraan ñaari taxawaay la ci am. Benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ, te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam, kon danaa ko def. Boobu moom la ŋàññe yéefar yi: inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, qul awalaw jitukum, qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. Beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu, te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax, nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee. Boobu suñu borom daf ko rafetlu, wax ci benn aaya ni walladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ca war a fekkaat ci ay lor, bëgg leen a yóbbu ci dëgg gi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaane ci kaw suuf, te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam. Mu la wax ak aw nitam ni leen: afaraaytum maa kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yutcimuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni summa yuxyiin walladi atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin. Mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu la, man de uma dara lu dul yàlla. Yàlla moo ma bind, moo may jubal, moo may lele, moo may màndal, su ma wéradee moo may faj, moo may dundal, moo may rey, moo may rey di ma dekkalaat ëllëg. Moom laa am ci moom xemem tefit mu jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba ñuy fay nit ñi. Loolu mooy imaan, mooy ngëmuk Ibrahim, ngëmu ko wammatu jox boppam yàlla, ngëmu ku jox cëram yépp yàlla, ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol, ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel akuk texe. Gëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan. Mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla, amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla, amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla, waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla, amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla, amul kenn kuy jariñe mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahaar. Ngëm gii mooy ngëmuk sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca, dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene dammu xiram yi nag te bañ cee bañ dara. Xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaamu, mu waat ci yàlla ne dina ko dammute, dana ko toj. Kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti, mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey, ci ni li ñuy jaamu amut njariñ, amut lor, te mënul leen a mënta indil kenn lor. Ka koy lor du ko, ku kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor. Mu bëgg leen a won njàngaleem jëf, ndax njàngaleem jëf te mooy wone ko dafa am jeexit ju mën a jeexital, yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe. Noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéyal. Noonu la xaaree ba benn bisoo it, benn feet bu ñu daan def, Nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu. Baayam woo ko ni ko Ibrahim, tey de bésu feet la, boo mënoon a génn ànd ak ñun, bokk ak ñun feet gi, xaj na danga am mbégteem xol, ndax ni ma la gis daal mënoo jaxasoo nit ñi te mënoo am mbégteem xol. Suddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje. Buñ masaan di génn nag, buñ masaan jóge ca feet ga, dañuy def jawale ca xëram ya, sujjootal ko, daldi door a dellu ca kër ya. Biñ demee nag ba toll ci war a génn, bàyyam wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñun, ndax suñ diine ji mën laa yéem. Ibrahima ànd ak ñoom, waaye ginnaaw bi mu gis ngant loo xam dana tax mu mën a wuute. Dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taalix bi, te mooy penktel biddiw bi, mooy dama am tawat ju may waaj dal. Nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu di leen wàll, ñu bàyyi ko ni kon mën ngaa toog, mu dëpp daal di dellu fa mu fa xëram ya nekk. Waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màbbu. Sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom, ñëw ba ci yoon wi mu daanu, mu jékki-jékki rek mel ni ko fakkatal daanu, daal di leen damaa tawat, daal di leen sama tànk day metti. Ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd. Bañ demee ba woon ko gannaaw, mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw. Moom mu waat ni watallahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen ma wanee gannaaw. Ci xew-xew boobu jële sunu borom di nettalee, bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi, teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima is jaa rabbahu bi qalbin salim is qaala li abihi wa qawmihi maada tacbuduun ay ifkan alihatan duna Allahi turiduun fama dannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. Foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Nuuxin la bokk, ndax moom dana andil boroomam xol bu set wecc. Ndax waxoon na baayam ak i nitam leen lu ngeen di jaamu, ndax ay fen ngeen jàppe ay Yàlla di ko jaamu, lu ngeen jortu ci Yàlla mi borom mbindeef ni noonu lay def ci yéen. Daal di xool biddiw yi, daal di wax ni dama tawat. Am na beneen aaya boo xam suñu borom da ci nettali ne ba mu leen ne maa haadihi tamaasilu allati antum laha aakifun, da leen laaj leen waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon? Dañ ko ne wajadnaa abaana laha abidin, dañoo fekk suñu bari ko jaamu. Mun leen laqad kuntum antum wa abaaukum fi dalaalin mubin, yéen ak seeni baay ci réer gu metti ngeen nekk. Ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibin, ndax dangaa li ngay wax da nga dëgg ngay wax, sa dëgg-dëgg ngay wax wala da ngay fo ci di màbbu di suufeel suñu xërëm yi. Mun leen bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dalikum min shahidin wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Am na aaya boo xam noonu la nettalee. Waaye ginnaaw ba mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca Yàlla ya. Booba ñu ngi def benn xëykal, benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xërëm ya, def benn xërëm bu mag bi mu jiitu, ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi.